Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñoo ñëw ci suñu tomb tey bi, ñu dellusiwaat ak yéen ci sunu mbokk mi nga xam ne ñoo bokk suñu diine, bokk suñu réew, waaye bokk suñu bëgg-bëgg, muy Alquranul Karim, muy waar woo xam ne wii ma nga cay bay mbay moo xam ne mii boobaak léegi dara ñaawul, muy Albadri mi nga xam ne barki démb dégg ngeen waaye toll fu sore di yëkkati ay kàddu di ko ko jëme. Kooka nag loola du guleet ci gémmiñam moom, déedéet, bettuma lool. Man li may bett kay mooy dama ragaloon ne loolu wolof yi di wax naan xaj lu mu màtt màtt wër faa bàyyi buum nga ca baatam. Loola dama foogoon ne dina ko dal, mooy mu yemale ay mbiram ci boppam, ñi nga xam ne ñoo dem ubbil ko seen bunt muy wax ak ñoom, xëy na moom mu mën ko faa yemale, wala mu yemale ko nag ci ñi nga xam ne ñi ñoom sax lu bon bon danga naan am na lu ñu seq seen diggante, waaye koo xam ne sequl ak yow dara, waxul ak yow dara, nekk ci li mu war a nekk, di ci def kéemtalaay kàttanam, nga xam ni jëf ji daf lay jëfaaleel yow, nga waroon koo sant gërëm ko, nga wëlbatiku di ko ŋàññi, di ko xas. Man de damay yaakaar ne yaa ngi doon dem rek, waaye àggagoowuloon, àggagoo woon, yaa ngi soog a laal laalaake. Loolu laa gëm, ndax li ma xam da caa doy sëkk nag. Yàlla na ren di déwén. Bu ko kenn jàppe nag ay tëkku wala leneen lu mu mën a doon, ndax man xawma lu ma tëfli ci mburu ba yëy ko, waxuma la ak di ko jëme kenn. Dama xam suñu borom ak mànduteem ni muy doxale ay mbiram, subhanahu wa taala. Kon nag suñu mbokk moomu nañu gën a taxaw ci liggéey bi muy liggéey ci daara yi, waaye di ko liggéey ci ay nit, di leen dimbali, ni muy taxawoo Alquranul Karim, di ko dundal, di ko jaarale ci ñu ko mokkal, di wone xar baax yi nga xam ne yii moom la suñuy doom ak suñuy sët ak suñuy jarbaat di def ci Alquran. Kon kooku mi ngi ñuy liggéeyal ñun ñëpp. Kenn ku ci nekk jàppal ne moom daal bu xëyee ci say soxla la nekk ba jant so. Kooku nag day jaadu ci nag ñi nga xam ne Alquran ñor na leen, lislaam ñor leen, lu baax ñor leen, ñuy gën a feddali seenub taxawaay ci moom, rawatina ñi Yàlla wërsëgale luñ ko mën a jàppale ci liggéeyam boobu. Lépp lum ci woote daal, lu ca waay mën nanga ko jàppe ne rek loola sadaqatun jaariya la, mooy yaa ngi def loo xam ne lii pay ga ak yool ba du jeex mukk ci àddina. Waaye boo demee ci kanamu suñu boroom ngay gën a yéem, danga naan suñu boroom te nga ma delloo ma liggéeyaat ci àddina liggéey bu yelloo ak li nga may faye tey, ndax Yàlla moo mën a faye noonu. Kon ñu ngi leen koy dénkaat bu baax a baax a baax a baax, ngeen ko bàyyi xel, kenn ku ci nekk ca la nga mën. Boo ko mënul sax nga woo ko di ko soññ, waaye boo ko mënul ngay toog ci sa biir néeg, saa yoo jullee nga ñaanal ko Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram, yokk ko ay xéewal ba li muy liggéey mu mën ci àgg fu sore. Suñu tomb tey nag mi ngi jëm ci ànd bii nga xam ni moom la nit ñi di ànd ci àddina. Su may wax nag àndub àddina, ñaari xarit yuy ànd taxu may wax. Nit ak soxnaam taxu may wax, nit ak mbokkam taxu may wax. Waaye ñaar ñoo xam ne ñii kenn ki dafa ne moroomam: dénk naa la sama mbiri diine, Dénk naa la samay mbiri diine daal, yow laa ci yaakaar, yow laa ci doyloo, foo ma jaarale fa laay jaar. Ànd nag ak bu mu mën a doon rekk, am na lu lal ànd ba. Sooy ànd ak nit, wër nga laaj sa bopp: xanaa moos man sama ànd bi ak diw lu may jëriñ? Sama ànd bi ak diw lu mu koy jëriñ? Kon jëriñante mën na am, waaye jëriñ mën naa jóge ci kenn ki jëm ca ka ca des, keemtalaayu nu ko suñu Boroom dogale. Te loo xamee ne ñaar ngi ànd, mën na kee di jëriñ njëriñ lu rëy ba mu mel ne day nëbbaale njëriñ lu ndaw lu ko kii di jëriñ. Waaye ku ñu demoon ba ca biir, danañu gis ne ndeke boroom njëriñ lu ndaw li sax, njëriñ loola moom muy jëriñ boroom njëriñ lu mag la, boroom njëriñ lu mag la loola moom mënu koo ñàkk. Kon war nañu xam ñoom ñaar seenub ànd ci lan la tëdd, lan moo leen boole, lan lañu war a seq ñoom ñaar. Su dee nit ki da nga ko jël ne ko yow laa dénk sama mbiri diine, mooy danga bëgg mu won la yoon, ommat la. Nga yaakaar ne ci wàllu Yàlla moo la ko gën a xam, mu mën laa jàngal li nga soxla ci sa diine, mën laa jox ay conseil, xelal la, orienté la ba nga xam ni sa digganteeg sa boroom saa yoo xëyee suba day yokk. Moom la Xaadimu Rasul di wax naan: kullun min al qawmi cheikhun aalimun wariun, minhum murabbin bi azkaarin wa xaalaati, minhum muraqin bi xaalin waxdaha abadan, minhum murabbin muraqin bil ishaaraati. Nga xam ni kon ki ngay jël say mbir di ko dénk, say mbiri Yàlla, say mbiri diine, moom faw rekk nag ku ragal Yàlla la war a doon, ku xam Yàlla la war a doon, waaye ku xam diine ji ngeen bokk ngir mu mën laa wommat, wommat ga tegu ca yoon. Su fekkee ne nag yaag moom a yem wala nga tane ko ci àlluwa, nga gis ko tamit ci wàllu jikko, muy jikko woo noo xam ne yow bëggoo jikko woo noonu, boo ko dénkee say mbir nag, ndax loo fi fekkoon la ñu koy donnante, yaa ngi ci guddi gu bët setagul. Su dee ci wàllu àddina it, war naa doon koo xam ni kii dalay amal njëriñ yow ni nga koy amale njëriñ. Ndax su fekkee ne moom bu soxlaa nga ñëw, bu wootee nga wuyu, te loolu lu ñu laaj nga làmb sa poos, Yàlla mën naa dogal bés nga toll ci diggante yoo xam ne yii faw nga soxla ndimbal. Moom kooku bokk na ci ñi war a jëkk a dikk ci ndimbal la. Muy mbirim àddina moo jànkoonteel, su dee dañ laa tooñ walla nga tooñ, war naa dikk taxawu la. Boo tooñee mu téye ci sa loxo, buñ la tooñee mu taxaw ci sa wet dimbali la ba nga génn ca loola. Boo wéradee mu dikk taxaw la ca wéradi ja. Jafe-jafe boo jànkoonteel mu dikk taxaw ca loolee ba Yàlla woon la ca bunt. Loolu mooy ànd bu Yàlla tax te tegu ci yoon. Su fekkee ne nag yow mii yaay ànd ak moom te loolu lépp lijjantiwuloo ko, ndax dangaa gis mu nekk ci lu la neex, loolaa la neex, yéenay bokk di lekk wala yéenay bokk di naan wala yéenay bokk di tëgg ka fecc wala yéen a ngi ci folklore bi, wër ngaa am ngor gu toll na wéet ak sa njegenaay, xam ni looloo leen boole. Loola nag du diine moom, ndax xam nga bu baax a baax a baax kii toog sa kanam kan la. Magum jëmm nag mën naa naxe, mën naa naxe.
Mën nañ koo nax, waaye warut a nangu nag kuy nax boppam moom. Xam xel na fii nga nekk dara newu fi, ba pare nga continuer di boof. Ragal naa ne daal mag du boof fu dara newul. Kon yow loola nga fay wut daal ak kemtalaayu noo ko wute, loola nga fay am su fekkee ne ma nga fa, su fekkee ne ma nga fa. Su fa nekkul, yaa tooñ sa bopp, ndax xam nga ne newu fa. Bu ko defee nag, danay baax lool ñuy settantal ànd yi nga xam ne moom la ñuy ànd te diine lal ko ak yaakaaru ëllëg lal ko. War nañoo xam ki ñuy àndal kan la, xam ni ñuy àndeek moom, xam ànd boobee lan la war a jur lu jëm ëllëg. Lu ko mooy yaa ngi ci erreur rek nag, guddi gu bët setagul. Wala iyaasu billaahi, bu leeree rek boo moytul yaakaar dana tas. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.